Ñu jéem leen ko jox. C'est-à-dire man li ma bëggoon mooy li nga xamante ni mooy corporation bi, naam ànd amul, mais nañ fexe au moins sax ba jéem a mën a gérer wante yenn situation yi suñ biir. Loolu nag buñ koy wax aussi du tere képp koo xam ne da nga sentir ne yow dañ la diffamer wala aussi ñu def la loo xamante ni nii dëppoowul ak li war a mën a am, nga dem si yoon, parce que ñëpp aussi dañoo am àq ak yelleef, te ku si nekk aussi fa mbaxane doone benn fa nga jàpp ne yëf yi dafa war a dem. Léegi c'est pas Babacar Fall bu RFM moom moo porte plainte Serigne Saliou Gueye. Avant tout d'abord, c'est deux citoyens. Buñ génnewee si lu soxal journalisme boobu nga xam ne si la ñuy liggéey, loolu c'est normal. Lu tax ma ne c'est normal, Babacar Fall, il se sent que kee daf ko diffamer. Ni mu demee Fodé mooy parce que koroog bi ñu koy auditionné, xabaar boobu ngay wax mu génnoon, ñu naan dafa piqué crise, moom Babacar Fall. Yoor yoor moo yoor yoor, en tout cas si site officiel am bu Facebook, moom moo ko njëkk a génne. Foofu la xibaar bi daanaka tukkee. Yoor yoor nag, la personne morale, c'est Serigne Saliou Gueye, parce que structure boo gis am na ku nekk sa ginnaaw. Kon mënees na noo wax ne même bu fekkul ne sax moom moo def publication bi directement aussi, jàpp naa ne conviction am mi ngi si, ndaxte ay mbir la yoo xamante ni c'est bien encadré par rapport ak li nga xamante ni mooy cahier de charge yi ñuy remplir si lu soxal presse bi. Léegi loolu noonu moom am na. Man nag li may laajte d'abord mooy c'est quoi l'intention de Serigne Saliou Gueye par rapport ak Babacar Fall dafa piqué crise ba ñu yóbbu ko fan? Am na kii bi dama koy fàtte, transféré woon nañ ko daal, en tout cas si kii yooyu noonu ñuy yóbbu ñuy malade wala détenu yu bokk. Waaw, yóbbu woon nañ ko foofu noonu.
Ci pavillon yi daal.
Pavillon, voilà, pavillon xaw ma spécial. Je sais, je me souviens.
Si c'est en prison, c'est pavillon spécial.
Voilà, pavillon spécial.
Xanaa peut-être loolu cellule spéciale.
Voilà, loolu après ñu jébbal ko enquêteurs yi, si lañ xool effectivement mu ne kat bon, dafa présenté ab certificat boo xamante ne nii kii wér-gu-yaramam xëy na dafa mujjee taga témbe, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Xëy na su fekkee loolu dafa am te Babacar Fall libéré guñ ko, Sénégalais yi fekk xabaar bee jot nañ ko, mu nees na noo jàpp ne kat lii moom moo tax. C'est quoi l'intention? Est-ce que c'est pour quand même alerte Sénégalais yi ne Babacar Fall mii kat dañ ko bëggoon a jaay doole, xool gis ne wér-gu-yaramam doxul, ñu bàyyi ko, parce que loolu du wóor bu mara deytaale amee seeni loxo, mënees na noo wax ne ñooma, surtout nag si contexte bi ñu ko jàppee ak lañ ko jàppe, ndax jëroon na ay jàppale, tout ça. Xam nga foofu noonu déjà Sénégalais yi mën nañoo xalaate loolu noonu. Beneen côté bi mooy ñaari journaliste lañ. Fodé mi ngi naan kee xëy na nekkul journaliste parce que dafa gis ne moom benn côté rek lay tirer depuis que mu ñëw si régime bi. Man encore une fois du ma si jox kenn leçon, te man képp koo xamante ne nii nekk nga si métier bi, du man maanaan maay définir ba xam journaliste wala du journaliste. Mais Manees naa wax ne.
journaliste. Waxuma du journaliste de.
Non, allez-y.
Dama ne, maanaam yéen sart yi ñu leen teg ni lii mooy rôle journaliste. Man gisuma mu koy def. Loolu laa wax, te du moom rek nag. Bari na journaliste yu bari yu ne journaliste lañ.
Bari na,
Mais lii tax dëgg ñu ne lii mooy rôle journaliste, man gisuma ñu koy def.
Le problème qui se pose là-bas nag mooy souvent dañuy jaawale aussi les journalistes ak les chroniqueurs et les analystes politiques. Sànq sa biir wax sax wax nga ko, muy Pape Matar Diallo. Peut-être yow da nga considéré woon kay journaliste, mais moom chroniqueur la, souvent sax da koy wax.
Moom journaliste la.
Pape Matar Diallo chroniqueur la, moom du journaliste, chroniqueur la, affaire droit xëy na si loolu la xelam.
May ma tuuti rek.
Souvent sénégalais dañuy jaawale yooyu noonu.
Am su ma koy wax journaliste yi, xam nga kuy toog di ko, man dofuma. Tey bu dee yow xam nga journaliste nga. Mais fii nga toog nii.
Du ma chroniqueur.
Da ngay fii nga toog nii da ngay chronique.
sama Xalaat way.
Fii nga toog nii da ngay chronique. Foofu loo fa wax bañaluñ la ko. Mais man journaliste yi may wax dañuy toog ñoom présentation.
Non, xam naa, man xam naa bu baax li ngay Man xam naa bu baax li ngay wax, mais foofu buñ tooñ ñëpp ne ay journaliste lañ.
Loolu laa lay wax.
Man c'est-à-dire chaque jour du jël suñu défense de, mais damay fexe itam ñu ragg yëf yi. Maanaam dafa bëri ñoo xamante ni dañuy wax ñu considérer leen comme ay journaliste alors que nekkuñu ay journaliste. Cheikh Bara Ndiaye nekkul journaliste, chroniqueur la. Sa Ndiogou nekkul journaliste, chroniqueur la. Sa Wolof nekkul, non mais.
Non, waxuma la, xam nga yaa ngi ba tey.
Non, Non, Yow fi nga bëgg a jël
c'est-à-dire wax nangu koo dégg. Man xam naa ni.
Man jàpp naa ni Pape Matar Pour man journaliste la la yaakaar.
Dama kaa bëgg a wax ni ko. Non, journaliste la Pape Matar.
Man sama journaliste kii
C'est dama ko bëgg a wax ni ko. Maanaam journaliste, man li may wax nii lu ma gis la.
Non Fodé, man xam naa li ngay wax, mais li ngay wax nii man nga ma si citer ay journaliste. Man mi xam naa li ngay wax, Mais dama laa bëgg a wax ne lool bu fekkee ne aussi am na.
Xam nga damaa jàmbur.
Ñeneen ñi nekkul journaliste moom moo fa ëpp. C'est-à-dire da bëgg ma nga jël lépp rek jañax ko ne journaliste yi la.
Waaw, loolu
Journaliste yi, li leen war moo ñu def seen liggéey comme ni nga xamante ni noonu la ko sart yi santaane.
sart yi Santaane.
Da ngaa war di tirer côté, da ngaa war di tirer moo warul mën a am sax, da ngaa war a wax les choses telles qu'elles sont. Comme li nga wax aussi, c'est très important, invité boor be, invité boor be. Waaye itam bu fekkee da ngay wax dëgg, bul di wax dëgg benn rek jëmale si benn boor.
Loolu laay wax.
C'est-à-dire dérive actuelle yi nga xamante ni régime bi moom moo ko nekk, képp kuy journaliste da nga ko war a mën a dénoncer. Waaye pendant ce temps itam, su fekkee ne dafa am loo xamante ay dérive la nekk si opposition bi, donte ñoom xaaruñ si ñoom yenn réparation yi sax, loolu da nga ko war a mën a dénoncer. Ku deful loolu, man jàpp naa ne da nga teggi sarti journaliste. Yow ak ka nga xamante yaa ngi riitil kële, yéen ñaar yéen a yem. Encore une fois, léegi nag par rapport ak ñoom ñaar, pour man yëf yi warul woon mën a yegg fii nii. Li tax ma wax ko mooy ñoom ñaar ñëpp ay kilifa lañ. Kilifa si famille mënees na koo xalaat ah, xaw ma seen famille, xaw ma nu mu demee, mais en tout cas jàpp naa ku si nekk kilifa nga déjà si famille, kilifa nga si kër ga ngay liggéeyee. Kee dafa taxawal benn entreprise de presse muy journal Le Quotidien boobu du Yor Yor. Kee aussi nekk rédacteur en directeur de la rédaction bu RFM. Pour kon loolu ay kilifa lañ, au moins am na ñoo xamante ni ñu ngi roy si ñoom. Jàpp naa ne warul woon a mën a yegg fii nii, parce que man sama confrère boo xamante ni comme man la, am na yoo xamante ni buñ koy régler dañ koy régler à l'amiable. Jarul woon sax ñuy yegg tribunal bu correct pour que ñuy jéem a kii affaire yooyu. Léegi nag suñ demee ba yegg foofu noonu, damay laajte lan mooy intention bi, maanaam loolu nga xamante ni siwal na ko, lan moo tax mu siwal loolu noonu? Su fekkee ne itam loolu noonu xabaar yu wér la, fan la jëlee information yooyu encore une fois?
Mais li ma la bëggoon laajaat foofu pour dolli la si sa commentaire bi. À partir du moment où Babacar Fall est sorti pour dire qu'en réalité il n'a jamais piqué de crise, tout va bien. Est-ce que le journal ñi nga xamante ne ñoo bindoon loola, il devait pas
rectifier.
Rectifier? Ñu ne en réalité on s'était maanaam benn source ma ñu induire en erreur. Moo tax ñu bindoon, parce que Presse Afrique defoon na ko fi par rapport ak Ousmane Sonko.
Justement, loolu c'est vrai. Mais
Mais loolu mooy rôle journaliste, mais également parce que ci biir kii bi Sénégal mu ngi wax ni Babacar Fall yëpp c'est pas pour seulement ci li ñu publier li, mais Sëñ Sall da ko réitéré ci benn émission au niveau de Sénégal 7.
Mais justement, justement, man seetaan naa ko. Man publication bi direct si Yoor Yoor gis naa ko. Avant ma koy gis nag, gis naa nit ñi di véhiculer loolu noonu si statut, si canaux yi, mais seetaanaat naa ko man Serigne Saliou Gueye, benn extrait mu toog Sénégal Gën a wax ne effectivement dafa piqué woon malaise.
di ko di ko réitéré aussi.
Loolu nag fekk na ñoom ñëpp libéré nañ. Babacar Fall lam si waxoon moom tam leer na.
Voilà ce qu'on ne comprend pas aussi.
Xam nga
Léegi moo tax ma ne la lan mooy intention yu Serigne Saliou Gueye? Est-ce que itam bu fekkee ne dëgg-dëgg
En plus bëgg a insister si loolu, nit ki mën la woon feebaruma.
Non, Man loolu du sama problème de. Bu fekkee ne loolu dafa am, bu fekkee ne tey dafa piqué crise, kan moo génne loolu noonu? Parce que loolu pour man dossier boo xamante dafa war a nekk lu secret la. Parce que nit yi aussi, yow su ma la suñ seqee dara si
Secret Et pourtant loolu dañ koy tere si journalisme.
Waaw, justement.
Léegi nag moom il le fait.
Journalisme dañ koy tere.
Ñu kenn loo defu ko dara.
Ma ne
Maïmouna Ndour Faye interview quelqu'un, c'est permis ñu jàpp ko.
Dañ koy tere si Loolu mooy génn PV.
Le paradoxe aussi dans ce pays là.
Dañ koy tere si journalisme. Yoon aussi dañ ko fay tere. Boo demee si article 100 363. Dañuy bañ loolu noonu. Li nga xamante ni moom nga auditionné, maanaam li nekk si nit ki, li nga wax ak moom, muy juge, muy képp ku mën a doon, yooyu waroo koo teg si mbedd mi nit ñi di ko xam. Loolu PV boo xamante ni dafa génn la, kan moo génn loolu noonu? Man question boobu noonu dama koy posé wu au delà de Serigne Saliou Gueye, li mu wax amul, fan la ko jëlee aussi? Loolu noonu yëpp di ay mbir yoo xamante ni jot nañu taxaw si seetlu ko.
Mais xam nga man fi may waxee mooy Babacar Fall bu demee ba porté ko plainte, man gëm naa ne piqué wul crise, parce que sëñ Saliou Gueye toog na fii daan ni régime actuel bi am na ay DG yu fiy tabax ay këru 100 millions nii may waxee ak yéen.
Waaw, waxoon na
Te ba tey kenn porté wu ko plainte. Xam nga boo waxee te kenn porté wu la plainte, man li may gëm mooy la nga wax te porté wuñu la plainte, kon la ngay wax dëgg la. Mais Babacar Fall lañ ko waxal dafa gëm ni du dëgg, moo tax mu porté plainte. Te man li tax ma gëm ni du dëgg, man nekkuma fa woon de. Mais nit bu piqué crise ba ñu yóbbu ko pavillon spécial, pour man, mais kooku ci guddi googu noonu moom xam nga dafa génn. Mais bi mu génnee pourtant kottante na fa. Est-ce que nit ku piqué crise Nit ku piqué crise, yaa ngi dégg, ci même moment yi ñu doon wax da ngaa piqué crise, yow bi ñu la libéré, yow yaa ngi kottante di wax ak nit ñi, nga xëy fajar dem liggéey.
Enchaîné yow 6 heures dem. En plus moom ci ku piqué crise gi. Moom moo jamono bu mu piqué crise. Jamono moom am na téléphone am xool ko ba gis ni dañuy bind ci réseaux sociaux yi moom dafa piqué crise.
Voilà, man moo tax mënu ma gëm loolu, parce que ki ku piqué crise moom, man fekkee naa nit ñu piqué crise ba taay. Au moins nañ leen yóbbu hôpital wala ñu am lu ñu leen defal loo xam ne même moment bi ñuy jóg sax dinañ xaw a sentir tawat. Mais mënoo piqué crise ci même moment bi, parce que Babacar Fall fanaanu ko.
Si suba gi lañ ko yóbbu, mu génn ci guddi gi. Kon bu piqué crise sax, xanaa ak lu mën a xew, dina fanaan sax pavillon spécial. Mais yow, ci même moment bi naan daa piqué crise, ci la génn.
Te man du loolu ma jaaxal de. Maanaam man du bind bi de. Maanaam Babacar Fall génn na. Wax ci devant les micros. Mu ne moom piqué wul crise. Mais pourquoi on peut maanaam bëgg ci insister.
Ba ko tanteeg Assane ñun ñëpp ñu ngi koy
Xam nga loolu de moom vraiment man moom encore une fois man Man moom vraiment, en tout cas li ma laaj ba tey mooy intention Serigne Saliou Gueye lan la?
Maanaam ci information boobu, est-ce que ça sert à quoi même d'insister sur le
Est-ce que
Non.
Man daal loolu man moo may laaj.
Man intention bi Xam nga lan laa gisee.
Ak itam su fekkee ne parce que Parce que bu fekkee ne itam même bu fekkee dafa génne woon foofu noonu si PV bi, c'est-à-dire Babacar Fall xëy na am na leneen lu ko dal, même buñ ko tuddee woon neneen lu dul piqué crise itam, lan moo tax mu war a mën a jot information yooyu noonu?
En tout cas loolu joxewul information léegi moom.
Man loolu mooy son problème. Ak kan moo ko jox information yooyu noonu?
Information ay
Loolu moom am na fi.
Waaw, mais ce qui n'est pas normal nag.
Voilà, léegi nag loolu
Réew mi kay su n'est pas normal mu ngi fi.
Parce que su fekkoon mooy li ma lay wax, réew mi moo jaxasoo. Su fekkoon journaliste bu toog ci plateau daan ni démb audition bi nii la demee, nii la demee, nga pare procureur nii la kaay, sa morom du ko defaat. Mais ñun li ñuy bàyyi muy jàll moo bari. Tout le temps damay toog fii daan ni da ngay dégg nit ku toog ci plateau daan ni diw dafa sàcc.
Waaw, dafa sàcc.
Tudd turam.
Waaw, loolu la procureur war na ko war na ko yow.